Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Ah, baax na.
Mooy laaj ba xam Lac 2 bëri na ak Pathé Baldé mbapat.
Lac de Guiers 2, non, loolu fekkeewu ma ko, fekkee wu ma ko quoi.
Bëri mbapat.
Lac de Guiers 2, Lac nag mbapatam bariwul quoi. Moom li mu mbapat bariwul quoi. C'est que Lac dafa discret, mais nag gis nga noonu ngay gis noonu, mbapatam bariwul, mais mbëri mën mbapat sax moo Lac de Guiers dafa mën a bëri. Yàlla xam na loolu. Lamine, du question lu mu nekk suma rakk wala Lac de Guiers, c'est-à-dire modeste na, modeste goo xam ne boo waxee mu ne, mais Lac de Guiers amul ku ko gën a nekk champion. Dafa mu qualité bëri ne ci moom, gisuma ko ci kenn. Et puis dafa ñeme entraînement, comprendre nga? Mais c'est-à-dire Yàlla mooy def mbër waane.
Xanaa da doon def ay karaté ak yooyu noonu, ay affaire karaté ak yooyu noonu, xanaa da ko doon def.
Waaw, non, mais Lac ñoom seen kër këru arts martiaux la rek. Am na rakam bu nekk Japon, booy boobu karatéka la, champion la, kooku daan def ay tournois. Xëy na ci kooku laa ànd di jël ay cours, comprendre nga? Am na benn rakam bu ñuy wax Issa, kooku c'est un grand champion de karaté, xam nga, xaw ma taekwondo, xam nga. Xam naa ñàkkul nag lu mu fa xam, mais Lac damay dégg su ma déggee nit ne Lac de Guiers ay ree daf may jàpp. Yow ku mënul bëri benn yoon nga mës a am defet, te defet boo xam ne dañ ne defet bi leerul, te nga daan ay champion. Ku bëri, dama ne la, ku bëri Moustapha Gueye, ah, bëri Baboy, ah, bëri Tapha Tine, bëri Issa Pouye, Issa Pouye ko dàq bëri ci làmb ji amul.
Waaw, mën na ko torop.
Nga daan ko façon manière yoo xam ne bu nit ñi taxee ne mu noonu nañu Sénégal, c'est-à-dire dafa doy waar Sénégal daal, dañuy am yaama neex rek. Mais Lac de Guiers moom mbapatam bariwul, mais dama ne la mbër yu bëri mbapat moo leen dàq bëri. Dafa mën a bëri, du question lu mu nekk suma rakk, mais champion la, c'est un grand champion. Ba pare yaru joxe. Lac de Guiers da nga koy wax sax loo ko lu mu la gën a xam lay déglu. Loolu moo gën a am solo ci àdduna. Tey da ngay wax ak moom di ko conseiller, mu xam ne lii moom moo la gën a xamee, da lay déglu, jox la cër bi, grand nangam nangam nangam. Te et puis wax dëgg Yàlla, man moom Yàlla moo ñu féetale, du ma toog 2 jours yu ñu déggantewul. Lu muy dugg dina ma grand nangam nangam, ba muy takk jabar ay ji, ba muy xam ndaw si lépp, Yàlla def na loolu, man la ci njëkk a waxtaanal. Te am na ñoo xam ne dañoo xëy rek dégg ne takk na jabar, kon kooku sori na ci man. Ma ne fu ma def rek fu ko raw laa ko def. Su ma rakk la vraiment, di nuyu papaam, xam nga, di ñaanal yaayam suñu borom, nga xam ne yaay ji vraiment nekk mère bu baax aussi. Di ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla oyofal suuf ci kawam, yeesal yërmande ci kawam.
Macha Allah.
Mais c'est un grand champion.
Loolu am na solo. Léegi ñu ñëw ci carrière bi, ñaata combat nga bëri mbap kii arène?
Arène, su ma juumul bëri naa 13 combats. 13 combats su ma juumul.
Lan moo tax combat yi bariwul?
Waaw, non, ñun jamono yooyu man Lamine musuñu ma andil mbër avance ma delloo ko. Yàlla xam na lool. Même combat yi ma am defet sax, xëy na loolu moo koy andi, parce que dañ du ma la nëbb, avance danaan dugg benn écurie, mbër yëpp daw ko. Man buñ ma wooyee, Paa Yëri ndeysaan, maa ngi koy yër, maa ngi koy ñaanal. Paa Yëri moo ne woon suma manager. Paa Yëri Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yër. Mu nekkoon paa bu baax ndeysaan. Danaan ñëw Dakar boobu, jamono boobu maa ngi liggéey Dakar ci boîte yi quoi. Danaan ñëw, bu ñëwee ne ma alam daa ma naa, mu ne ma am na gars yi avance bu ñu bañ de. Ba ci Moustapha Gueye numéro 2 mii di rëy làmmiñ bi may bëreeg moom, avance bi mercredi laa ko jot, bëreeg moom samedi ngaay.
Bëreeg moom samedi, xanaa loolu combat préliminaire la.
Si non, grand combat arène ngaay, semaine culturelle bu ngaay.
Ngaay, ok.
Parce que boobu Moustapha Gueye numéro boobu jamono yi dafa wex xat, kenn nangu koo jël. Paa Yëri wër ba sonn, nangu kenn ñëwul avance. Mu ñëw fekk ma fi may liggéey, mu ne ma tapet nga commencé ne ma Moustapha Gueye numéro kenn nangu jël. Ma ne ko hey, mu ne ma ne ko man lu may dugg dama ci waxtaan ak sama papa. Comme maa ngi liggéey, bàyyi su ma wàccee dinaa wax ak paa nag paa bi. Yow bu ma waxtaanee ak paa bi ba pare, fajar dinaa la woo. Comprendre nga? Mu dem sax ndeysaan ba suma gérant ba doon liggéeyal ne ko man fexeel combat mu taxaw, man dinaa la dolli xaalis. Comprendre nga? Ci laa dem waxtaan ak suma papa. Waaw, ci laa waxtaan ak sama papa. Sama papa ne ma ah, mais loolu jege na de, samedi. Ma ne ko non, góor gi garaawul, kii maa fekk boobu man chaque jour dama doon entraîné, xam nga, xam nga lu may moytu. Paa bi ne ma samedi dafa jege ne, ma ne ko non, bàyyi rek ñu jël ko, Yàlla baax na. Te Moussa Gueye numéro jamono boobu moom ëpp tur, xam nga, bëri naa ñu ma bëriwul. Ma ne kii su ma ko daanee avantage lay doon ci man. Loolu moo waraloon ma jël sama combat ak moom. Comprendre nga?
Te boobu avance bi dugg na écrit bi, am na ay mbër yoo xam ne tey jii ñu maanaam dañ leen jox avance bi ñu daw. Payir ne ma diw ak diw ak diw jox nañ leen avance bañ. Ma ne ko man de bu ñëwee fii dama koy jël. Comprendre nga? Ba tey ji may sama reliquat ma nga foofu. Ah.
Kon ñëwal ci combat bi, ngeen dem ngaay.
Ñu dem nga dama koo dóor ba arbitre.
Nee na moo la daan. Tapha Gueye 2 moom.
Waaye Dama ne Lamine, génneel vidéo bi.
nee na moo la daan.
Tapha Gueye dama koo dóor ba arbitre nang ko sama loxo. Da nga may déglu rek. Man gis ni may gis nii.
Jox ma Vidéo.
Man du ma sosal. Man su ma daanoo dama naan la moo ma daan. Yaa ngi dégg? Tapha Gueye numéro 2 dama koo dóor ba arbitre ñoo ko nangu sama loxo. Mu bañ ne du bëre ni xam nga moom affaire tappaleem yooyu rek moo sama benn waay def ay façon xam nga ne du bëre. Comprendre nga?
Ni mu defoon Abou Niasse.
Ah, comme ni doon Abou Ndiassé wa affaire tappaleem yooyu rek. Xam nga Tapha Gueye dafa neex. Maa ngi koy nuyoo passage, sama waay la. Mais keroog arbitre yi ñoo jàpp ci combat bi ba ni may waxee ñu ngi sama reliquat 400 et quelques mille jotuma ci, ndax moom moo nangul bëre. Ñu wax wax mu ne du bëre, ñu wax wax mu ne du bëre, ñu tas làmb ji. Comprendre nga? Joxuñu ko victoire, joxuñu ma ko victoire. Mais maa ngi dégg mu naan alam daa dama koy yóbbu ngaay mu bañ. Maa ni ko mexe. Man waa Fass dama leex leen Lamine tey mbëru Fass. Billahi wallahi ñu ngi doog am ci man victoire muy Gris 2 moomu. Te Gris 2 li tax mu daan ma ni mu demee la.
Ok, waaw, continue.
Lamine.
Delloo ziar jëm 81, waaw.
Xam nga Fass dama lay dugal Fass. Fass.
Non fa waaw, Fass, waaw, Fass, yow Fass nag yëpp nga leen de.
Musuñoo am mbër mu ma daan. Gris 2 moom ma fa daan. Te yàlla xam na ne Gris 2 bi may daan boobu fekk na maa ngi voyage yi di ñëw, xam nga talatuma woon làmb 100%. Moom sax xam naa ne xaw na ko, mais combat moom sax avant may moom lu ne daj na ko, parce que combat bu fu ne la dugg. Te man combat bi foo laa ko jëlee woon. Yàlla xam na loolu. Mais nag maa ngi koy jaar baax, champion la. Mu nekk champion, nekk nit ku yaru aussi.
Tey kay duma d'accord ak yow la combat boobu.
Lu tax? Non.
Combat bi ko jëlee, yow nan ngay bëre Gris 2 muy daanu bi ngay bëre ak moom nga ne foog nga ko jël.
Non, Non, boo déggee man la foo laa ko jëlee woon Lamine. Man ba may làmb dëgg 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 jël ko au sérieux. Yaa ngi dégg? Su ma ko jëloon préparé ko ni ma ko war a préparé. Yow sama combat Gris 2 dama ñëw vacances Sénégal. Fekk avant boobu ñëw jóge naa fii ñëw ñaari yoon vacances bëre fa daan. Comprendre? Bëre daan raam daan, bëre waat ak doomu daangu mu daan ma. Comprendre nga? Ma ñibbi si génne sa non da raam, astafurlah, dama juum. Booy bi nu mu tudd? Booy tëngeej bi. Booy tëngeej bi, doomu daangu. Comprendre nga? Après ci laa ñëwaat fii toog. Bi ma ñibbee Sénégal, Gris 2 ñu ngi doon dox combat ak Baye Peul. Yaa ngi dégg? Mais jamono boobu defe naa Baye Peul mënu woon ñëw Sénégal, je crois pas, xaw ma combat daa am na lu ci kan. Man leen Fass musuñu maa daan, te effectivement dëgg la, ñoom dañoo am gàkk-gàkk ci man. Ah, seen mbër bu ne daan naa ko. Gris 2 bu bëggee na ñëw ma may ko chance, parce que jamono boobu maa ko raw ci làmb. Comprendre nga? Léegi bu ma jëlee combat bi, au lieu ma jël ko au sérieux, et puis nañ ma joxe xaalis bi baaxul, parce que dañ ma doon dagg-daggee. Comprendre nga? Man maa doon jël suma xaalis ci def sax ba finalement laay soog a récupérer li ma récupérer. Comprendre nga? Mu ñëw it yàlla may ko ci ndam, maa ngi ko ci santal bu baax. Mu nekk booy bu yaru nag, booy bu am respect.
Avant
Ah.
Avant combat, sa combat Gris 2, wax nga Tapha Gueye 2 yow yaa ko daan.
Non, Tapha Gueye 2 déggoon dama ne la.
Papa Sow bëre ngeen. Bëre nga.
Papa Sow, waaw. Ñoo ñëpp ci benn weer laa leen daan. Papa Sow laa njëkk a daan. Te Papa Sow bi ma koy daan boobu mu ngi tegale quatre série, quatre victoire la tegale, victoire yu garaaw la teg, série victoire. Man ma jógee ci suma combat ak Zos Amadou Bari. Mu daan ma, affaire bi met man sax damay bàyyi làmb. Comprendre nga? Ma tëdd suma kër di nelaw, la de guerre un mi moo ma woo. Ne ma doo jug entraîné? Ma ne ko waaye entraîné ma, bàyyi naa làmb. Mu ne ma yow da nga ñàkk fayda, daanu tax na nga bëgg a bàyyi. Comprendre nga? Après ndeysaan ci la ñu wax, mu ne ma sa combat Papa Sow la gaa yi bëgg. Comprendre nga? Soo bëggee ma jël avance bi. Ma ne ko loolu kay yaa ko tere neex, te boobu ci defet laa jógee. Comprendre nga? Ma jël combat bi, yàlla mi dara teewul may ma ci ndam. Ma koy nuyoo passage, moom it vrai champion la. Moo tax Cobra mi ngay wax noonu, bu ma bëggee dëkkaleeg boppam day caaxaan. Cobra ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom.
Elton mi ngi seetaan live nii instant bi, Elton mi ngi seetaan.
Elton le grand champion, maa ngi koy nuyu, suma rak, suma xarit, maa ngi koy nuyu.
Ok, léegi.
Kooku di nekk.
Continue, nga ne nga daan Papa Sow ci mois, ci même mois moom ak Ousa.
Papa Sow dama ko daan par exemple juillet, mars, xawma avril, ma bëreeg Ousa. Ci benn weer moo dox ci diggante bi. Bi ma ko daanee, après ñu dox suma combat ak Ousa. Sama nijaay ne ma bu ko jël, ñi dañ laa pareel. Ma ne ko kii maa ko man, dama koy daan. Parce que boobu ñoom ñëpp ñoo ma ëpp tur ci làmb. Boobu Ousa def na ci làmb loo xam ne Ousa, nee naa la bi muy bëri mbapat ak ñoom Eumeu Sène boobu, man damay ñëw topp seen ginnaaw, comprendre nga? Boobu ñoom dañuy, ñoom ñun ñooy bëri premier ba pare, ñoom bu ñëwee ñun dañuy tekki suñu ngemb toog. Kon su ma demee ba Yàlla ñu boole maa Ousa, dama naan du ma ko gëmee, comprendre nga? Ma jël ko, Yàlla may ma ci ndam, comprendre nga? Lamine, li may def loolu Sénégal ñi ko fa njëkk a def, man maa ko njëkk a def. Léegi après ci la ko mbëri sax ma, mais daan mag ak rak ci benn at, ci ay weer, loolu man dong maa ko def Sénégal jamono boobu.
Ci benn saison.
Waaw, ci benn saison, même saison. Après nag ci laa lay wax ne ci la ma père Jacques Diène ne woon alam daa maanaam mu ne ma déwén, ca déwén sa ci la classe bi commencé, mu ne ma déwén di nga bokk ci classe bu mag. Bakkan mi ngi lay wax tam journaliste xaw ma mu ngi koy fàttali comme déet, mu fekk ma ci combat Modou Lo ak Omar Mouma et ak San Jigo, ma taxaw, mu ne ma alam daa maanaam mu ne ma ren série victoire yu graaw nga def, ci kàttanu Yàlla déwén di nga bëre ak di nga bëre ci classe bu 20 millions bi. Après ma ree quoi, man Yàlla mi dara tëwul, balaa saison bi sa fekk na ñëw naa fii quoi. Aussi sama ñëw fii rëccuwuma ci dara, maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que àdduna moom mooy li may wax rek, jaam li nga bëgg du am, li Yàlla suñu borom bëgg mooy am, te nit mënut a romb destin, comprendre nga? Waaw, ma sant ci Yàlla bu baax. Sama diggante ak waa Fass noonu la demee. Après nag ci la ma Gris 2 jël daan ma, ma koy ñaanal affaire yi jikko, te wax dëgg Yàlla jigi di ko mu nekk grand champion, mooy nekk boy bu yaru, wax dëgg Yàlla.
Ok, léegi sa combat ak kii, parce que da nga ko bëgg, bul ko sorxo sorxo, sa combat ak Papa Sow.
Lamine, yow da ngaa garaaw de.
Nga ne da ngaa dama concentré woon ci benn télé bi nga koy jël, nga ne da ngaa jóge ci défaite.
Sama combat ak Papa Sow.
Waaw.
Waaw, bi ma koy jël ci défaite laa jóge. Boobu Zos moo ma daan stade Amadou Barry. Zos laa bëre, mu daan stade Amadou Barry.
Nga jël ko, ñu ni jël nga combat risque, parce que boobu xale la nekkoon ci dynamique de victoire.
Non, déggoo, Papa Sow bi ma koy jël boobu ay série victoire la tegale, quatre victoire la tegale, amul défaite. Ma jël ko daan ko, xam nga. Te boobu Papa Sow, macha Allah, wex na, mën a xeex, soxor, oh, li mu boole woon moo bari. Ba tey maa ngi koy nuyu aussi, mu nekk champion bu mag. Vraiment moom lu mu am ci làmb rek mérité na ko. Papa Sow dafa sonn ci làmb, lu mu am ci làmb rek mérité na ko. Waaw, man moom vraiment lu mu am dama koy yéene, parce que Papa Sow nit ku baax la, nit ku ni gis na nekk mag ba pare yaru. Papa Sow nit ku yaru la, xam nga, nit ku mën a joxe cër. Waaw, nit ku mën a joxe cër, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy ñaanal aussi Yàlla continuer ko carrière am ci jàmm, xam nga. Vraiment ma daan leen, ñu nangu ko lool ak philosophie, comprendre nga, dem defaru jiwaat, xam nga, ñëwaat defaat ay parcours, ah, comprendre. Tey mu ngi nii, Papa Sow la muy am ci làmb aw ma ko, te maa ko daan, xam nga.
Mais Ousa bi mu jël si revanche bi, est-ce que tiito woon? Mais yii Xam naa li ma daan rakk ji, ma ne Ousa bi mu jël revanche bi, est-ce que tiito woon?
Dégguma. Non, mais Lamine, jamono boobu Ousa bu ma daanee dañ naan moo ma mën. Te bu ma ko daanee dem sama yoon, aw ma lu ma ci tiit, man amul benn danger ci man. Booy xool sax Ousa, combat bi ci moom lay ëppee pression, parce que day ñëw di jël si rakam revanche ñaar, ah benn. Man aw ma ci benn philo, parce que man maa leen daan, damay ñëwaat pour jéem a wutaat victoire. Ousa bu ma ko daanee daf may yokk, comprendre nga? Du ma waaj, bu ma daanee damay dem defaru jiwaat pour liggéeyaat. Yàlla mi dara teewul nag, Yàlla may ma ci ndam, mais tiituma ci woon dara. Sama nijaay daal moo bañoon ne doo jël combat bi, ndax ñi dañ laa pareel. Waa Fass xam naa leen, ma ne ko ñii te Fass non, dama xam seeni secret rek waa Fass. Xanaa dañoo mën bës nag, lu leer laa la wax, mais Fass dafa am nooy bëreeg ñoom. Waaw, ñoom dañoo mën bës, wax dëgg Yàlla dañoo mën bës de. Moussa bi may bëreeg ñoom keroog, ñoom Moussa ñi nga ñoom ñëpp a ñëw lamb ji keroog, Fass gépp a ñëw. Mais teewul dafa am ñooy bëreeg ñoom. Fass dafa am, Fass ñoom ay mbëru public lañ. Soo bëggee bëreeg ñoom ci public, xam nga, da ngay ñàkk. Lu leer laa la wax. Boo bëggee bëreeg ñoom topp public, xam, parce que ñoom public la ñuy bëree lu ëpp, xam nga, dañoo mën seen i kalaw kalaw ak seen i bagage, xam nga. Léegi nag boo leen ci toppee rek ñu rey la. Mais man Yàlla daf ma dimbaloon nag, secret boobu ma maîtriser ko ci ñoom, xam nga. Waaw, loolu moo waral sama combat ak Ousa.
Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati,